Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru marax yi. Li ci gën a fës bokk na ci wàllub wér-gi-yaram ak ngan gi Bill Gates amal jamono ji ci Sénégal ak panel bu am solo ànd ceeg fondation am xeex feebaru sibiru. Ba tax àddu nañ ci dans le cadre du Grand Challenge, noonu lañ ko tuddee. Bokkoon na ci ku am jaar-jaar ci wàllu xeex feebaru sibiru moomu ak roll back malaria, Youssou Ndour. Ci yaatal, Mambiram Diouf, Arona Fall ak Yaya Diallo ci leeral.
Jàngoro ji di sibiru di wéy di jur ay loraange ci àdduna si, rawatina ci Afrique. Youssou Ndour xam loole tax kon ba mu teel a dugal loxoom ci xeex bi, taxawaay gu am solo gi mu ci am, mu ci dellusi.
Quand un enfant est malade, malaria, il va pas à l'école.
Bu xale amee lii di sibiru, moom du mën a dem école. Mag ñi itam, ku ci am feebar bu ni mel, du dem tamit liggéeyi. Bëgguma nag wax ay chiffres jeexital yi mu am, wante nag lu jéggi dayo la fii ci Afrique. Te loolu nag daf ma yitteel lool lool lool. Da ngay gis sax ci askan bi kenn koo xamante ne dafa am jàngoro yi sibiru, war a am rendez-vous suba ci suba si, dalay ñaan sax ndax duñ ko mën a puus ba ay 2 heures yooyu, ndaxte dama xaw a am sibiru ak yooyu, tax fàtte ne sax ne feebar boobu mën na koo lor.
Youssou Ndour seq na it waxtaan ak Bill Gates ci jéego yi nga xam ne ni Sénégal mu ngi koy amal ci xeex li nga xam ni mooy sibiru, waaye it muy woo décideurs yi ñu gën a boole artistes yi ci lépp loo xam ne ni lu ñuy teg la ngir xeex jàngoro ji.
Hier, quand j'ai vu Bill Gates, on a discuté et il a
Bi ma gisantee ak Bill Gates, waxtaan nañ, mu xamal ma nag ne ci Sénégal, bëgguma citer yeneen pourcentage yu réew yi, mais wax na ma ne Sénégal ci xeex bi ñuy jagleel sibiru, ñun daanaka 100 boo jël 70 ya lañ ci am, maanaam Sénégal moo ci jiitu. Loolu nag ma xamal ko ne coalition moom moo tax loolu mën a am, ndaxte état bi mu ngi ci njiitam, rawatina itam artistes yi. Man sax ci sama chaîne bi nga xam ne moom mooy numéro 1 ci Sénégal, dama defoon benn voix saa yu journal 20 heures di jot, ma leen di laaj ne 20 heures jot na, ndax yéen a ngi bàyyi xel ci dugal xale yi ci moustiquaire yi. Kon nag yaakaar naa ne communauté scientifique bi dañoo war a itam boole artistes yi ci mbir mi. Ñun nag artistu Afrique pare nañ bu baax a baax ngir gën a sóobu ci xeex boobu, luñ ci mënit ñu daal di ko ciy def ngir sensibiliser population yi.
Afrique di wéy di ñàkk ay doomam yu bari ndax sibiru at gu jot, rawatina tuutànk yi. Lii tax kon ba ñépp war a boole seeni doole ak seeni xalaat lépp ngir jële fi jàngoro ji.
I see Nigeria is here.
Mame Biram Diouf, ba léegi ci wàllu wérgu yaram, ni mu leen ko waxee, Ligue sénégalaise de lutte contre le tabac, maanaam ñiy xeex contre muqi mi, daal di nañuy yëkki kàddu ñaawlu jëmale ci loi décret d'application da bi ñu xaatim 4 fan ci weeru octobre bi nu weesu. La ko waral, listab nee na la ca biir xamuñu ko, xamuñu lu muy wundu. Sàkku nañ ñu kon dindi ko ci nu mu gën a gaawee. Ba léegi ci wàllu wérgu yaram, ni mu leen ko waxee, gën a fës ci xibaar yi, Coumba Gawlo Seck def nañ ko ambassadrice buy taxaw xeex cancer, rawatina ci jamono Octobre rose bi ñu tombeel. Ña teewee bañ koy tabb bokk na ci Ibou Diouf, Lamine Diagne ci leeral.
Ci weer bi nag dañ ciy taxaw bu baax a baax ci lépp lu aju ci wàllu xeex li di cancer du sang. Loolu nag bëri na ay artistes ak ñoo xamante ne dañoo am tur yu ci dugal seen loxo. Bokk na ci ñooñee Coumba Gawlo Seck, di musicien bu ñu ràññee. Moom tamit nee na dafa jóg rek ngir gunge association cancer du sang Sénégal.
Am naa mbégte gu rëy, mais aussi mën naa ni métit à la fois bu rëy pour ñëw fii tey, ndax xam nga ni tawat moom, ku sañoon doo ko gis, ku sañoon leneen ngay gis. Mais gannaaw loolu, dama am fierté bu mag ñëw seet si leen fii tey, ñoom waa.
Waykat bi nag ne faw ñu fagaru Fexe tamit am jumtuwaay yu war ngir ñëpp ñi nga xamante ne ñoo amee feebar bi ñu mën leen taxawu. Fexe tamit ngir képp koo xamante ne rek yaa ngi ci réew mi nga xam nan nga mën a def ngir fàggandiku.
Boo xamante ni nii dañu ko jaarale ci biir sport pour ñaax leen yéen góor ñi, pour ngeen gën a am yërmande ci jigéen ñi nga xamante ne ni ñoo am cancer du sein. Te booba mën naa ni combat booba maa ko porté woon, dajale ci ay samay naataangoo jigéenu Afrique yu bëri ñu daje fa. Kon mën naa ni taxawaay bi yàgg na, waaye nag dañ ko war a xëy na gën a war a mën a fësal.
Bu weesoo nag prise en charge ak li ni mel, ñi nga xamante ne nag ñoo amee cancer ak seeni njaboot dañuy soxla jàppandal ku leen jàppale, taxaw leen, te loolu nag faw ñu ut moyen.
Moo waraloon ma teew fi tey, di it am fierté bu mag, fas yéene nekk seen baat, nekk seen représentant, maanaam seen ambassadrice, pour fa nga xam ni seen kàddu mënu fa yegg, xëy na man sama kàddu war fa mën a yegg pour taxawu leen. Ñu def ko ba du ñu ne de cancer du rayati benn jigéen, waaye bu fekkente ni risque zéro amatul it, mu bañ a nekk loo xamante ni nii lu bëri la.
Association Cancer du sein Sénégal di ab organisation boo xam ne mu ngi def kemtalay kàttanam ngir lépp lu aju ci wàllu cancer du sein fii ci Sénégal ñu teg ci loxo, xeex li nga xamante ne mooy feebar bi, waaye tamit jàppale ak gunge ñi nga xamante ne ñoom la feebar bi tëral.
Ibou Diouf, ba léegi ci wàllu wér-gu-yaram, tey ji yemook 10 fan ci weeru octobre ci àddina bi ñi ngi màggal feebarum xel. Ba tax fii ci Sénégal des na leen taxawu, ndax bàyyee nañ leen seen bopp, seetaan leen ci ñu bëri. Ba tax tamit wàllu garab yi faj ñu gën leen ko yombal. Mamadou Ndiaye ci leeral.
Ñi am feebaru xel tey taxawaalu ci réew mi bari na lool. Seetlu gi doon benn bu ñu sukkandikoo ci kuréel bi leen di taxawu, xayma gi toll na ci 4000 doomi aadama ñu am feebaru xel tey taxawaalu.
Sénégal nag, comme réew àdduna bi yëpp, mbirum feebaru xel daf fi xaw a faj ñu am feebaru xel dafa xaw a tuburanke. Waaye tey ngàccee ngalaama ba ñu amee président de la République Macky Sall, ñu xam te ni jël na bépp matuwaay teg ko suñu loxo, ñun suñu kuréel gi di ASAM, pour ñu àndandoo dimbali ñu am feebaru xel.
Ñi am feebaru xel dañu bokk ci réew mi, waaye bu ñu seetloo ni ñuy dundee, dañ leen di daal di beddi, daal di leen di bàyyeeg seen bopp.
Santé mentale moom, c'est le parent pauvre du ministère. Loolu noonu leen jox gëdd. Ñaare ba it mooy ñu fullaal ñi nga xam ne ñii ngi yëngu ci santé mentale, di jàppale ñu seen xel matul, état accompagner leen, taxawu leen, ndax ñoom ay jumtukaay ngir mën di ko def. Ñetteel ba nag mooy ñi nga xam ne dañoo am doom wala mag wala rakk yi nga xam ne seen xel matul, état yombala leen faj mi, ndax lu boo xoolee ordonnance yi ak garab yi dafa cher.
Saytu nit ki, xool xelam dafa bokk ci doxalinu doomu aadama. Kuréel gi doxal àq ak yelleefi doomu aadama daanaka daf ko fésal, mu nekk loo xamante ni yoon la ci dunduk nit ki. Moo tax seen kuréel gi ñi ngi woote ñu amal ab politique boo xamante ni day taxaw ñu am feebaru xel.
Daañu war a gën a mën a góorgóorlu pour que ñi nga xamante ni ñoo jëm ci wàllu ñuy faj, ñu former leen, ñu am ci lim bu doy, parce que boo demee ci région yi amuloo fa psychiatre, amuloo psychologue, amuloo anthropologue. Ñu fexe tamit nag ba li ñu wax li jëm ci wàllu garab yi, ñu fexe tamit ba nit ñi mën see jote.
Projet ñun am nañ projet centre d'accueil, centre d'accueil boo xam ne dana permettre ñi nekk ci mbedd bi, bu ñu leen jàppalee, taxawu leen, sang leen, wat leen ngir ñu mën leen faa dugal, ndax ñaare da ngay jàpp ne sang ko, wat ko, parent bañ ko jël si. Malade mental ci réew mi, centre d'accueil rek nañ ko, te bu fekkee centre d'accueil amu fi, dañ leen delloo ci mbedd. Loolu daal jàpp nañ ni état bu si taxawoon mooy que fullaal ñiy yëngu ci santé mentale, ministère de la santé fullaal santé mentale. Ñeenteel ba mooy ñu yombal ñi nga xam ne dañoo am ay doom wala mag wala rakk yoo xam ne seen xel matul, ñu yombal leen faj mi, et puis ñu tabax ay centre d'accueil yoo xam ne fa lañ leen mën a tàggate.
Ci bi ñuy amal bés bi ñu jagleel ñi am feebaru xel, ñii nga xamante ni ñoo leen di taxawu yëkkati seen baat, daal di ne seen place fi mu ne du ci mbedd mi, waaye dañ leen daal di yóbbu fi nga xamante ni dañ leen fa mën a am ay béréb ñu daal di leen fay faj.
Ñu àddu jëmale ci dundinu askan week jafe-jafe yi ci wàllu njëkk yi ak ay jëfandiku, waaye jëfandiku yi jàpp ni association consommateurs yi seetaan nañ leen, waaye it nguur gi ba tax ñuy sàkku ñu indi ci saafara. Cheikh Diop ànd ak Jaafara Ba ci leeral.
Dund gu mitti gi nga xam ne nag yenn ci ay Sénégalais ñu ngi koy jànkonteel, tax na itam ñoom ñile àdduna amul benn njëriñ boo xamante ni association des consommateurs daal dina koy am.
Damay jaaxle lan mooy seen rôle. Wax dëgg Yàlla, bu coow amee rek ñu bokk ci coow li ñu coowandoo, ñu dégg association yi, waaye bu si dara desul lu dul jëf wala ñoom ñu bras de fer ak état bi pour que état bi respecté ay engagement am wala dimbale nit ñi ci koom-koom yi, kooku wax dëgg Yàlla gisuñu njëriñ ci ñoom. Man dama jàpp ni leen war a tas sax.
Non, ñooñu amatuñ njariñ, ñooñu amatuñ njariñ, ñooñu amatuñ njariñ. Peut-être moo tax sax xanaa à peu près ñu bon ñu wutaat yeneen association de consommateurs quoi, ñu bees, mais ñi fi nekkoon moom gars yi gëmatuñ leen quoi.
Momar Ndao bu Ascosen daal nay tontu ci mbir mu ni mel. La mu jàpp moom moo di nag lu mu ci doon lu nekk am na itam yoon woo xamante ni moom la ñuy tëral ba am lu ñu bëgg.
Tey jii li nga xam ne ñu ngi koy obtenir yépp, li ci mujj mooy frais scolaires yi. Actuellement nit ñaa ngi inscrire seeni doom, wàññi nañ leen 10 %. Ñun Ascosen ñoo ko demandé état. Beneen bi mooy dund bu seer gi dafa seer ba ñun ñu wax état nañ def concertation pour ñu wàññi njëg yi. Yéen a ngi fàttaliku fii ni def nañ concertation bu rëy, képp koo xam ne commerçant nga wala industriel nga ak état bi, ñu toog waxtaan pour wàññi njëg yëpp. Location yi ñu wàññi, ñun ñoo ko dox, te man mi di wax ak yow du ma locataire. Kon suba mi di ngoon ñu ngi def, nekkuñ nag di wax, boolewuñ dara yi wax.
Moo xam wàllu facture ak itam li nga xam ne nag moom moo di ñam yi ñu jëfandikoo ak leneen ci loo xamante ni askan wi ñu ngi yët métit wi bu baax a baax. Lu soxal itam ñàkkum xëyub ndaw ñi doon na lu am fii ci réew bu Sénégal, tax na itam citoyen yi lee di sàkku aw ndimbal.
Li ci xaw a doy waar moo di que ni depuis 2020 gis nañ ne nguur gi waxoon na day wàññi ay taxes, day bàyyi ay taxes yoo xam ne moo ko daan jël bàyyi ko ci denrée yi nga xam ne mooy maanaam ceeb bi ak diwlin bi ak suukar si ak ñeneen ñoom seen yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Waaye ci biir kër yi loolu duñ ko sentir, ñi nga xam ne ñooy dem ci marché bi duñ ko sentir. Te itamit li ci gën a gën a gën a doy waar moo di que ni pour nga sax régler loo lekk sax, loolu moom problème la. Facture Senelec yi yoo cher na, Woyofal bi cher na, même SDE sax cher na.
Gouvernement bi moom moo war a xalaat pour les populations. Population bi sax waruñu am ay initiative, mais le gouvernement ñoom ñoo war a xalaat pour population bi, nan la ñuy def wàññi dund gi.
Aji góorgóorlu yi jàpp ne nag lottu nañu ci jafe-jafe yi nga xam ne nag ñu ngi koy dund. Ci loole itam yenn ci ay signature yoo xamante ni nag ñu ngi wéy di ko xaatim, bu ko defee ñu mën a ami saafara ci seeni jafe-jafe.
Ñu àddu jëmale ci désencombrement boo xam ni maanaam yëkkati ñi nga xam ni dañoo nekk fu ñu warut a nekk fii ci Ndakaaru, rawatina Plateau, Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée. Këka siiwal di sous-préfet bu Dakar ci janook taskati xibaar yu mu am sànq ci ngoon. Dinañ ci dikkaat ci yeneeni leeral. Dinañ tàmbali loolu noonu ci yëkkati bi ci àllarba gi ëllëg. Liberté provisoire maire bu Sangalkam Alpha Bokar Xumma, di fàttali ni dañ ko téye woon ci jamono li ñu tuddee l'affaire Juan Branco. Avocat français bi nee ñu dañoo jiiñ kon maire Sangalkam ci ñi ko jàppale la ba mu duggoon fi ci anam gu warul, rawale ko it. Ñi ngi ko téye woon moom maire bu Sangalkam ci juin 2023. Ñu wax ci élection 2024 bi ñu dëgmal ak askanu Lébu ñi ci taxaw ngir tànneef gi war bokk bëgg-bëgg M3B, mooy mouvement goo xam ni taxawal nañ ko. Abdoulaye Samb moom mooy président mouvement boobu. Ibrahima Kane ak Modou Diop la seqal laaj ak tontu.
Kenn ku ci nekk ci dëkk bi am nga responsabilité cette fois-ci nga bañ a tànn tànn bi yaa ma neex, nga xool kii gën ci dëkk bi nga tànn, bañ a tànn parce que yow da ngay am loo ci ut, nga tànn rek ngir intérêt askan bi, jiital ci xale yi, jiital ci jigéen ñi. Loolu moo waral ñun ñu sampa kuréel bii, fas yéene ci waxtaan nag ba tànn ki ñuy tànn, ànd ak moom, ñaan Yàlla tekk ci bopp réew mi. Bu ñu waxee ne aéroport bii lébu yi amuñu fi dara, loolu du dëgg. Expropriation mooy suuf si man gouvernement utilité publique soxla naa ko, dama koy jël. Effectivement daf ko war a jël, mais bu demee ba soxlatu ko, kii nga xamante ne mooy priorité mooy kii ko moomoon.
Donte laa wax de, donte laa wax dañ ko fayoon, donte laa wax dañ ko fayoon. Yoon mooy kooku dañ ko war a wat ne que ah, yow kat jëloon nañu sa mbir mi pour def si lii pour njariñu askan bi, waaye léegi soxlatuñu ko, lii nga ñu joxoon, bon delloo ñu lool bala ñu koy jox ma Samba wala ma dem. Mais fii gis nañ fi bu tàyyi ay suuf ñu jël ko jox ko ay promoteur privé, te ñooñu seen bopp lañ fi nekkal.
Jëmale ci wàllu tàggat yaram ak athlétisme, association ancien athlète Sénégal doon sargal ay ancienne gloire. Bokk na ci Fatou Kiné Deme, dem si yàlla si nekkoon journaliste fii ci TFM, bayoon ci waaram bu baax. Waaye it Amadou Gakou moom moo yor record du Sénégal 400 mètres. 55 at a ngi nii ba mu téye record bi, kenn daanu ko. Muy loo xam ni jaloore bu rëy a rëy la, ñu mandargaal ko ci ndaje mu matale goo xam ni Cheikh Sadibou Diarra ak Youssou Baro teewe nañ ko.
Record bu def lu ëpp 50 at jaar na màggal. Loolu la association ancien athlètes yu Sénégal defal Amadou Gakou bi def jaloore boobu ci wàllum 400 mètres.
Nit ñi bu ñu dawee ba yàgg, ñu nattaat seen bopp, xam fi ñu yem. Bu déwénee ñu xam fu ñu mën a dem, fu ñu fa demulee ñu soogaat seet seen bopp à tous les niveaux nag, seet seen bopp, seen entraînement, récupération, seen alimentation. Xale yi luy seen problème léegi mooy dañuy dem Europe, météo météo ñu dugg foofu pour xaalis. Loolu baaxul. Da ngay daw pour benn affaire boo xam ne tey def naa lii, ëllëg dinaa progresser pour def lii. Mais daw daw nii rek jël place, mais ku nekk mën na ko def. Mais lii ñu def nii dafay permettre xale yi ñu def le maximum pour mun a bokk ci ñi nga xam ne ëllëg dinañ leen ci boole.
Athlètes yi gën a ràññeeku ci at mi ci catégorie U20 yi itam feete nañ leen, ñu xamle seeni mbébét.
Record bi nga xamante ni moom la Gakou def, incha Allah, si kàttanu Yàlla, muy man ak sama morom yi nekk Sénégal yëpp doon ay athlète, di ñaan Yàlla ñu record boobu noonu ñu battre ko, parce que loolu moo ñu war quoi.
Sargal bi indi mbégte ci fédération sénégalaise bu athlétisme.
Représentant ministère des sports mi ngi nii, Cheikh Fallou Kane, ma représenté fédération. Donateur bi envoyé fi kenn, le directeur du CICES mu nekk fi, jël fi aussi ay engagement yoo xam ne baax na ci sport Sénégal, nga xam ne sénégalais bu ne war na ko mën a def. Donc ak ñeneen ñi fi toog, nga xool ñi nga jàkkaarloog, gis fi entraîneurs yi, nga gis fi athlètes yi, gis fi aussi anciens athlètes yi, association des anciens et anciennes athlètes, gis fi waa UPSAS, gis fi waa ASRA. Mooy wane ne famille bi benn la, lu xew rek dañuy daje. Donc daje boobu ñuy daje nag daf ñoo war a jàngal. Lu mu ñu war a jàngal mooy booloo, xàccandoo, dóorandoo, pour que athlètes yi nga xam ne tey ñun ñoo leen di encadrer, di leen former, ñi mën leen a yóbbu ci niveau boo xam ne mooy niveau yi gën a kowe, ñi mën a représenter Sénégal ci Afrique, di leen mën a représenter aussi ci àdduna bi. Parce que boo xoolee, am na ci ay jeunes yoo xam ne tey performance yi ñuy def niveau mondial la donc.
Association bu ancien athlètes yi sargal nañ itam Fatou Kiné Deme, journaliste TFM ba woon, doonoon itam athlète. Doomam moo ko jëlal raaya bi.
Di dellu yeesal ñaan ci Fatou Kiné Deme ak mboolem way dawlu. Loolu doon fi li gën a fës ci xibaaru marax yi. Léegi léegi ci nasaraan lañ koy faram-fàcceel, gannaaw si ñu dellu si waat mottali soir d'info ci nasaraan lay doon.